Alors dañu koy daal di doore ci yéenekaay bi di Solo Quotidien mi nga xam ni dellu soit na ci li nga xamante ni bi moom Solo Quotidien dellu soit na ci bu yaatoo yaatu Diomaye, Karim, Mimi, ndax ëllëg àndandoo mun na am ci seen diggante. Question la boo xamante ni bii xëy na lu jomblu lay doon ndax diggante ak jaar-jaaru Aminata Touré ak Karim Wade. Yéenekaay bi dellu soit na ci moom Solo Quotidien lu toll ci 69 % ci budget bi ñu voteel ministre de l'Intérieur, daanaka lépp dañu ko yemale ci wàllu sécurité publique. Yéenekaay bi di L'Info moom dafa dellu soit ci sage-femme yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni bii moom la ñuy jànkuwanteel. Bii ba Mbodj daal di nay dellu soit, daal di bàyyiloo xel askan wi ak kilifa yi situation bi sage-femme di jànkuwanteel fii ci Sénégal. Seydou Kane di topp ci wàllu yoon ki nga xam ni moo di Jean-Michel Sène. Yéenekaay bi dellu soit ci coow loolu le. Beneen yéenekaay di Réew mi Quotidien moom na mu dellu si mooy trafic faux document ca Wakhinane Nimzatt, ki nga xamante ni bii mooy adjoint au maire ak benn mbër bu siiw arrêté nañu leen. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moom la mu dellu si mooy recours contre la modification du code électoral, cacophonie dans l'opposition, dëppootuñu ci ay kaddu. Ma nga def yéenekaay bi nataalu Amadou Ba, Aïssata Tall Sall ak kii di Thierno Alassane Sall. Yéenekaay bi jàpp ni jubootuñu ci kaddu wala itam ñu yaakaar président Bassirou Diomaye Faye. Acte point actu noonu la ko bindee ni l'opposition se retire la balle dans le camp de Diomaye. Yéenekaay bi la mu xam ne mooy dafa mel ni seen la ñu bëggoon a yóbbu ci Conseil constitutionnel, léegi avant projet bu Diomaye ba la ñu yaakaar ngir mu nekk seen wéeruwaay ak seen ndëgër lay ngir kat mën a gañ a xeex ba. Avocat yi layil Seydou Kane def nañu conférence de presse. Yéenekaay bi itam xëy bind ci. Le Populaire moom la mu bind mooy cacophonie ak wuute gi am ci député yi ne ci opposition bi. Moom Vox Populi dellu soit na itam ci Pape Ngagne Ndiaye mi nga xamante ni bii bi ñu ko dégloo bàyyiwaat nañu ko, waaye yéenekaay bii nii la mu xamle mooy toujours mu ngi ci disposition bu justice. Ba tey ci yéenekaay bi wax na avocat yi Seydou Kane yi nga xamante ni bii ñu ngi bëgg ak leeraange ak setal seen client ci 37 milliards francs CFA yi nga xamante ni bii mooy coow li am foofee ci ASER. Le Soleil Quotidien moom la mu dellu soit mooy jigéen ñi ak approche bi ñu leen ubbil ci ñu dugal seen loxo ci naataange ci Sénégal. Cible bi doon Morolan, Darou Khoudoss, Mboro ak Kër El Hadji Ndiéguène. La mu jàpp rek moo di ni agence bi la mu bëgg mooy jigéen ñi am kantanu mën a dooleelaat lépp lu jëm ci wàllu agriculture. Yéenekaay bi di Les Échos moom la mu titré mooy Pape Ngagne Ndiaye sort libre et la tête haute ginnaaw bi ñu ko wooloo ci sécurité urbaine bu Dakar. Yéenekaay bi jottali ñu kàddu Pape Ngagne Ndiaye mu ni il reste toujours ci disposition justice. Opposition parlementaire bi dañu fu jéewaloo ci ay kaddu, waxuñu genn kaddu tey. Ñi neewoon nañu dañuy jokkoo ak Conseil constitutionnel, waaye ginnaaw bi ñu teg ko ci suuf. Yor Yor dellu soit ci lan moo tax moom yéenekaay bi di Yor Yor réforme électorale, pourquoi la PASTEF défend un modèle plus démocratique que Diomaye. Maanaam PASTEF dafa devancer ki nga xam ni moo di Diomaye ci wàllu démocratie, def benn tableau ci li sabab wuute gi am ci seen diggante. Yéenekaay bi di Source A moom dellu soit na ci Bamba Fall, la muy exiger mooy ñu arrêté travaux yi nga xam ni dañu ko jagleel activité JOJ yi, ndax dafa am yu ñu ciy def ci Médina ci ab mairem, te dafa jàpp ni moom kenn impliqué ko ci. Yéenekaay bi dellu soit na ci grand retour de Farba Ngom, grand retour au bercail. Moom Source A nee na Farba Ngom ginnaaw weer yi mu def ci kaso bi dafa bëgg a delluwaat Agnam gëmu dëkk, waaye retour bu am doole la fa nar a def. Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Le Quotidien, affaire ASER AEE Power bi nga xamante ni bi dafa am ay leeral yoo xam ni kii di Seydou Kane moom la bëgg ci wàllu boobule. Ay avocat am démb def nañu conférence de presse di sàkku ay leeraange ci xaalis boobee toll ci 37 milliards ci francs CFA. L'Observateur moom la mu titré mooy ambassade bu États-Unis dafa gàntal may visa lu toll ci juróom-benn responsable yu Fédération sénégalaise de football. Yéenekaay bi ni bokk na ci ñoo ñëlee Amadou Kane nekk ñeenteelu vice président fédération bi, Moussa Mbaye président au Stade de Mbour, Modou Fall nekk président AS Pikine. Ñooñee di ay ponkal yoo xam ni bu ñu leen gàntalee ñu am visa mu kon kuy amati visa ngir dem États-Unis. Yéenekaay bi dellu soit ci fausse identité ci wàllu mbër bi nga xam ni turam dëgg-dëgg mooy Amadou Cheikhou Diallo, waaye ci ay këyitam ya mu déclaré Mamadou Thiam la tudd. Benn commerçant la jël def ko bàyyi, jabaru commerçant ba nekk yaayam, nekk te bàyyi ak yaayu fictif la am.
Am na itam ñeneen ñoo xam ni tegaale nañu leen loxo ci boobule dossier. La Tribune moom la mu dellu si mooy opposition parlementaire, ñoom Diomaye la ñu teg ci kanami responsabilité am. Opposition parlementaire met Diomaye devant ses responsabilités. Dañu mujj dematuñu ci Conseil constitutionnel, waaye dañu faf sukkandiku mbaa ñu soonu ci avant projet bu Diomaye boobale. Le Point moom la mu dellu soit rek mooy wax na ci nu ñu mën a amee li nga xam ni moom la ñu soxla ci wàllu dund fii ak 2050. Ki nga xam ni moo di Abibou Dia dellu soit na bu baax ci li Sénégal fas yéene am ci lëkkatloom ak Chine. Pastef renvoie ses diffusions wala division, muy li nga xamante ni bii mooy juwaloo yi nga xam ne moo am ci biir Pastef. Dafa mel ni moo nar a doon ndëgër laayu opposition bi sax faf ñoom ñu mujj juwaloo ci seen biir, ndax la ñu namoon muy jokkoo Conseil constitutionnel, dañoo mujj tegaat yi fii ci suuf. Yéen kay bi itam dellu soit na ci Abdoulaye Wade mi nga xam ni dañuy màggal 100 atam moom Abdoulaye Wade. Libération dellu soit na ci xale boobee ñu rendi woon mu am 18 mois fële ca diwaanu Kolda, ca Vélingara. Yéen kaay bi nee na nekkite yoo ki nga xam ni mooy oncle paternel am, muy bàyyi taxam, moom moo ko rendi. Yéen kaay bi dellu soit na itam ci enquête bi continuer ci mara milliardaire moomee nga xam ni ak góor jigéen rek la doon promouvoir fii ci Sénégal. Direct News moom la mu dellu si mooy Seydou Kane contre attaque ak benn pôle d'avocat bu mag boo xam ni dafay topp léegi ci yoon ki nga xam ni moo di Jean-Michel Sène. Lu mooy loolu itam, yéenekaay bi wax na ci ay njëkk yu àndut ak responsabilité benn yoon ci anam gi ñu doon joxe ay marché public. Loolee mu ngi ci enquête yéenekaay. Las yéenekaay moom dellu si ci malaise parlementaire la wax. Ñi nga xamante ni bii mooy opposition bi dëppootuñu ci ay kàddu yi di tax ñu mel ni xamatuñu fu ñu jëm, ba tax seen kàddu nekkatul genn, ba tax na la ñu ni woon dañuy jokkoo Conseil constitutionnel, dañu ko mujj teg ci suuf. Walf Grand Place moom dellu soit ci avocat yu Seydou Kane yi nga xam ni dañoo bëgg a jël yëf yi daal di électrocuté kii di ASER ak ki jiite di Jean Michel Sène. Loolu fi nekkoon yéenekaay yi nga xam ni xëy na ñu génne leen tey jii, ñu leen ko doon nafaral ci bopp yi li nga xam ne rek moo ci gën a fees. Ci kanam tuuti, incha Allah, dañuy continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinal. Fii ak 2 simili lay doon.